Jërëjëf, jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yeeg ñoom Abdou Thiam ak ñëpp, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0. Ndiaye, fi ñu toll ni fexe nga maa ndengeñ, fexe nga maa baab, fexe nga maa maam, fexe nga ba dugal sama diggante ak yow may xëy si par àjjuma. Loolu métti na ma trop.
Loolu de su ma ko déggee mooy suba dinaa la gis bu neexee Yàlla.
Ah mais léegi nit ñi, internautes yeeg ñëpp ngi naa ma Yàlla na la Yàlla fay ci vendredi nangam ak si ku nekk ngi wax.
Te xam nga payug vendredi nag moom day doublé.
Ah. Ah mais fekk sa xol sedd ni koy defee.
Promo la de. Ah Illimix la.
Sama xol seddu ci de. Def ma ko def ma ko sama xol de, def ma ko sama xol de.
Ñëw bi nga ñëw nii malgré toi. Waaw, garaaw, am problème, ñun bu ko def sa xol mais del ñëw.
Parce que bu ma daan toog alxamis dama daan kontaan ci vendredi, damay tëdd nelaw ba heure bu ma neex, mais léegi su ma toogee damay xalaat ni oh suba dama war a xëy si, te loolu Ndiaye métti na ma trop. Maa ngi lay nuyu bu baax nag.
Il faut venir justifier ton salaire Aba.
Maa ngi lay justifier ton salaire mooy lan? Liggéey ci télé beeg ci rajo beeg wóor di yow di xarmat. Youssou Ndour woo yi may woo di ma ko yónni.
Waaw.
Waaw.
Baax na, nuyu naa la bu baax Ababacar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également suma gars yi Aliou Ba ak Maïssa ak Abdou Thiam. Gërëm partenaire yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas saa su nekk, sponsor ci émission bu mag bi di xalaas, bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi nga xam ne ñoo indi gamme bu yéeme te doy waar te baax bi ñu naan vite fait. Ñeneen a ngi également ñu leen di remercier mooy waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Kenn du ñoom ci ni ñu taxaw waa Sénégal yi doon am ay jafe-jafe lunette, ndax bi ñu ñëwee le problème yooyu jóge ci réew mi. Savon créole moo fi jële moom it problème bi ni ñu doon am ak seen ay peau, lu ci mel ne ay peau acné, peau dilatée, ay taches noires ba ci peau grasse. Savon créole, carotte, miel wala citron, boo ci jël mu gën ba ca des. Savon gommant la, ñu leen di jaajëfal. Bijouterie La Rotonde également ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen transmettre également remerciement yu waa Sénégal, ndax waa réew mi ñoo bëgg ci bëgg ci ñoom, rawatina jigéen ñi, ndax li ñu bëgg ci or di ko gis ci fu nekk amoon yéene di ko am. Bijouterie La Rotonde da leen ko indil ba pare di leen ko jaay ci njëkk yomb. Ñu ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, foofu la ñu nekk. Ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Ababacar, ñu yem fii nii ci partenaires yi comme waxtu yi dañoo dab te suubu ci xalaas yi wala ñu fi auditeurs yi fekk.
Ayca. Nañu dem xalaas bi njëkk, lu mu wax.
Xalaas nag tey Aba di nga ci dégg du dénonciation lañ koy wax. Yu baree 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 bare.
Ay boole.
Waaw, ay boole yoo xamante ne ji seeni borom dañoo dema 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 dem ba mënatuñ koo muñ. Ñu xam ne bu ñu ko seetaanee dina fi jur de leneen, ñu ne nañ dem xalaas. Xam nga li tax xalaas di mbégteem réew mi mooy léeg-léeg da ngay dem ci yoon di lijjanti dara mu bañ a sotti, nga ne kon yéen a fi sës. Gis nga yéen a fi sës googu noonu rey na gor.
Ay nañu bari de.
Waaw, gisoo médecin yi, loolu bokk na ci li leen gën a jox dayoo.
Mooy lan?
Bu nit feebaree ba ñu yóbbul ko, luñ koy wax? Ginnaaw Yàlla yaa ci des. Waaw, loolu nag moom jar na ku ne di liggéey.
Dëgg la de.
Kii dafa dëkk Wakam, dina wax quartier bi, wax fi mu dëkk, mais ñoom daal ay at a ngi nii sa gaayee leen sonal.
Ñan?
Jaaykati yàmbaay.
Ñooy ay gaayu ñan? Ah Ndiaye, taxawal nag, taxawal, non non, taxawal ñu waxtaan nag. Xoola danga may déglu rek nag tamit.
Ay ja.
Ndiaye. Waaw, nooy tiimee nit ku baax ku toll ni man ne ñii sa gaañee leen sonal, ñan ñooy sama gaañ ñe jaay?
Waaw. En fait non non, xam nga waxin la abaana, gis nga lii moo yàq réew mi. Yaay la lettre, waaye yaa la lettre et l'esprit.
Mais jiiñ nga ma l'esprit mooy lan?
Xam nga yow bu ñu toogee def waxu yàmba da nga ciy développé, di ci argumenté.
Parce que damaa xam ni koy tux.
Moo tax ma ne sa gaañi
Mais xaw ma ñi koy jaay.
lu bottu gi lu bokk ci gétt gi, non waxuma ñi koy jaay de.
Ñan? Ah, ñi koy tux.
Waaye man daal xam naa yow li nga xam ci yàmbaa ji man xawma ko ci.
Waaye waa Ndiaye mi ku muy def baykatu yàmbaa mi? Waa Ndiaye mi, ah Ndiaye nag bu
Man sama aqulaay taala wax benn yoon laa ko mës a gis te reportage lañ ma yónni woon, ñu dajale yàmbaa di ko lakk. Aba élément boobu midi la waroon a jaar, du ma ko fàtte mukk, Mamour Ibra Kane moo def journal, midi la élément bi waroon jàll.
waaw.
Miir naa ba 21 heures.
Élément du mujj jàll kon.
Fu muy jàlle? J'ai perdu les mots. Du caaxaan de.
Da nga màndi.
Reportage ñu dajale ñuy dañuy dem incinération yamba. Fa ma taxawoon ndekete moo baaxul.
Mais kon Ndiaye yow yàmba mën nga cee waxtaan yow?
Mukk ci àdduna.
Màndi nga.
Xalaatuma.
Nga ni fii.
Kii daal aba sonn nañ de, déglu.
Ñun dañu am problème fii cité avion, mu ngi dëkkee cité avion wetu pharmacie Moussa booy jëm côté piste bi. Suñu problème mooy lenn, dafa durer depuis des années nag. Su ma yóbboo ma ne ëpp na 6 ans sax. Dafa am ay xale yoo xam ne nii dañuy nekk fii ci suñ koñ bi. Dëkkuñu fi nag, dëkkuñu ci koñ bi, feneen la ñuy jóge. Mais dañ fee baree baree bare ba fii dañ ko def place su jaay yàmba.
Ak tux yamba tout le temps nag, 24 heures sur 24. Li gën a métti nag moo di surtout la nuit, la nuit. Mais ñoom heure yëpp lañ koy def, mais la nuit dañuy nekk fii. Bu ñu commencé tëdd 10 heures, à partir de 2 heures ba 5 heures du matin, ils sont là en train de vendre et de fumer du chanvre indien au vu et au su de tout le monde nag. Koñ bi yëpp, boo dikkee koñ bi fii, foo laaj mën na leen ko wax. Rombal pharmacie Moussa rek nga jëm à l'est, wetu piste bi. Heure boo ñëwee guddi di nga leen fi fekk. Non seulement dañuy def ay tapage, mais oto yeeg oto yi ñëw di jënd si yamba, moto yi ñëw di jënd si yamba, ak ñoom dañuy wax teg seeni musique. Vraiment ça nous dérange. Ñun nag def nañ plusieurs fois, parce que nee naa la affaire bi dafa yàgg, def nañ plusieurs fois ay délégation dem gendarmerie Ouakam. Bi ci mujj, man mii ci délégation bi demoon ci laa bokk, accompagné des notables et du délégué de quartier. Bi ñu demee aussi, on a écrit une lettre, jooy ci liñ fi jooy, remettre ko au commandant de la gendarmerie qui nous a reçu. Ne nu effectivement dina ci dégg na ko, mu ne dégg na problème yi, yàgg na ko dégg, dina ci jóg. Mais depuis lors ça persiste, dara wàññeeku si, au contraire c'est devenu pire. 10 heures de la nuit ba 5 heures, 6 heures du matin fi la ñuy nekk jaay yamba, tux yamba, oto yi ñëw di nangam di nangam. Ñun nag dañoo yor ay njaboot, te dañoo yor aussi ay xale yu ndaw yoo xam ne nii aussi ay seeni mag dañuy dem di liggéey yi, dañuy xëy. Dañoo bëgg nag ku ñu ci dimbali parce que sonn nañ trop. On a essayé de toucher des autorités, en l'occurrence la gendarmerie, mais ba léegi amuñu gain de cause. Moo taxoon en désespoir de cause nag ñu ne ñun peut-être ñu jaar ci média yi pour yéen ngeen jàppale ñu ci servir de relais aux plus hautes autorités, ndax affaire bi dañ, parce que lii day yokk rek. Ah, y a eu déjà un mort fii bu ñu fi enregistré, fii lay am ci tali bi, mais fii lañ jotee fi ñu la jaayee yamba bi fii. Waaw, gendarmerie boo xam est au courant. Dañoo bëgg ko ñu dimbali parce que sonn nañ trop, duñu nelaw guddi et on n'est pas en sécurité. Waaw, dama xam ne les autorités sont tellement sévères sur le trafic de chanvre indien avec l'or OCRTIS. Xam naa ne lii buñ ko yëgoon wala bu nangam dina problème dinañ ko di saafara. Dimbali leen ñi ci ngoro suul yi ngir Yàlla. Suñu koñ bii, suñu fenêtre yi ñu jaayee yamba, suñu xale yi di leen gis ak nangam chaque jour, tous les jours, guddeeg bëccëg, metti na trop. Waaw, dañoo bëgg nag ku ñu ci jàppale, ku ñu ci dimbale. Moo tax ñu ne xaaral ñu jéem a saisir aussi par jaar par l'intermédiaire des médias ndax ñu jàppale ñu ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, servir leen de relais pour suñu problème bi dañ. On ne veut que notre sécurité du quartier.
Mag cim réew, kilifa cib dëkk, notable ci gox. Lii la war a def. Dégg nga, nee na yàgg na fa. 22 heures la ñuy commencé ba 5 heures du matin.
Di tux.
Tux, di jaay, di jënd. Nee na am na bu yàggul ku dee ca côté yooyu, histoire ba foofu la déparé, dem ba ca taliba fa la deewee. Def nañ li leen war, nañ leen dimbale. Wax na fan la nekk, te ñi ko war a lijjanti buñ jokkoo ak ñun dinañ leen boole ak ki def dénonciation anonyme bi, ñu dem lijjantil ko. Xam nga premier problème bi mi ngi nii, mooy lu la metti ci sa koñ nga dëkk fa di ko wax di làqatu.
Mais Ndiaye, ñoom dañ dem ci yoon ah.
Dem nañ kay.
Dem nañ ci yoon, demaat ci yoon.
Demaat demati. Dem nañ ci yoon, demaat demati. Xam nga ki ñu munta jàpp mooy koo xamul foo koy fekk.
Mais ki nga xam ne dañ la wax ba wax la fi muy toog.
Xam nga fi ñu koy fekk. Kooku même bu fekkee day ñëw tey, toog suba, ñëw ginnaaw suba, toogaat ginnaaw gannaawaat suba sax, boo ko bëggee jàpp war nga ko mën a jàpp.
Et puis ba kii ba pare Ndiaye, ñoom influence bi nga xam ne moom la loolu di def ci seen ay doom. Parce que mën nga am doom mu génn di romb grand yi, gis leen di fréquenter grand yi ba mujj accro ci li grand yi def.
Mën nga benn loolu conséquence la. Ñaareel ba mooy mën nga am doom mu xëy di liggéey. Fii du ñëpp yor oto bu ñuy liggéey te ñëpp dañuy fajaru. Mu daje gaayut xuyamba ba xamuñu fu ñuy taxaw.
Agressé ko ba gaañ ko wala yóbbu bakkan bi, dëgg la de.
Agressé ko ba gaañ ko. Loolu mi ngi ci beneen bi topp mooy waa quartier bi mën nañoo jug dal ci kaw ñooñu, ñoom ñu gaañ leen baa ñee gaañ leen.
Dëgg la de. Te loolu yëpp ay conséquences la.
Nañ ci jug lijjanti ko.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga réew mi, man damaa yaakaar ne dañuy jaawale farata. Xam nga ku dem ba mën a lijjanti nit ko am ñaari nationalité,
Ah, dëgg Yàlla, mun ngaa lijjanti nit
mën ngaa lijjanti tuxkati yàmbaa yuy lëmbee nit ñi.
Mais nag gars yi Njaay, buñ la waxee li nga xam ne moo tax ñuy tux nga bàyyi àdduna de. Bopp neen xar la jikk. Ay dañ naan bopp dañ koy sol ba mu fees, naan la bopp neen xar la jikk. Yow sax ngay tiit sa bopp yow.
Luy loolu
Bopp neen xar la jikk, maam bopp buñ deful dara xar rek la jikk, xar moo tax muy wër di mbëkk, maam bopp dañ koy sol ba mu diis.
du ko, mais bopp bu am dara yàmbaa du ko mottali.
Ah waaw, lii tamit fàtt naa leen tontu lii.
Bopp bu feesee,
Lii aw ma ko woon, ñoom bi may jox lii aw ma woon lii.
bopp bu am dara yàmbaa xaju ci.
Gars yi de dañ naan la bopp neen xar la jikk.
Ñoom day xara leen gën. Xaw ma nag.
Ayca, ak ban?
I àdduna daa waar sax, mbay ma wax lu ma xam ndax bala ñu ma fii vaar.
Vaar la mooy lan?
Ah, dama xam ñuy tux yàmba fu ñu toll ba tax ñuy tux yàmba.
Yow da nga xalaat ni àdduna mën naa dox ba.
Déedéet, loolu moom Ababacar, comme defuma ko ba fii.
Kii li muy dénoncé moom kii.
Xanaa ma am xaalis lool, bëgg lu ne ma ñam ko.
Waaw, boo Boo yoree dëgg-dëgg nii paa nii nii nga moom yaa ngi yor da nga boo yor.
Xëy na circonstance yooyu. Ku yor Ku yor, xam nga looy def di làqatu aba jigul gor.
Mais xaalis njaay day indi vice de yu bëree bëri. Ma ñam lii, ma ñam lee, ma ñam lële.
Xaalis rek xaalis Rek vice la.
Waaw, ma ñam lu ne ngay bëgg.
Gisoo ñu lay wax footballeur boobu Dani Alves.
Waaw.
Tëj nañ ko 4 ans de prison ndax lan? Agression sexuelle.
Wallaahi.
Information may sa mbay.
Yéen nag Njaay Alves wéet na fi ñu toll nii. Non, ni mu nekkee woon biir Barcelone, jóge fa dem Brésil, am alal, Yàlla dimbali ko, mu am ay xarit, mais bi mu nekkee ci problème bi moom sax laa gis mu bind ko ci fii ci Twitter am, il se sent seul.
Li nga ci mën a jàngee mooy nattu du wees. Déjà wóorul sax ndax moo ko defam defu ko, comme condamné nañ ko ci, dañuy jàpp ne moo ko def.
Ndiaye un milliardaire.
Billahi, mais joueur boobu nekkoon City du looloo yàq carrière am daanaka.
Ki Mendy français bi. Wallahi léegi mu ngi nekkaat ren.
Non, c'est pas Ferland De Ferland Mendy.
Non, kii mu ngi nekkaat ren.
Waaw, mi ngi championnat bu France, damay fàtte tur bi.
Ndeysaan.
Benjamin Mendy.
Benjamin Mendy.
Aba ñi yoon ci dénonciation yi.
Ayca.
Kii dafa am leneen lu muy dénoncé. Ñoom fañ dëkk ay mécaniciens yi leen sonal. Dana wax quartier bi, wax la ñuy dund, wax nañ koy dundee, déglu.
Là, j'ai un cri de cœur. J'aimerais juste parler des mécaniciens qui sont derrière la dibiterie Cormac Faye. Parce que ñoom ñoo ngi fi, yàgg nañ fi. Ñun depuis bi ñu fi nekkee, tali yi xat na parce que kër yi léegi immeuble yi bëri nañ fii, locataires yi dañoo bëri. Déjà ñun bu ñu wàccee, on a du mal à se parquer, dañuy ut fooy garer ba sonn. Ñoom dañuy andi oto yi yàqu yi, ñoo ngi fii ñu aligné leen. Pendant am na oto yi nga xam ne ki def nañ fi, je sais pas pendant combien de temps, oto yaa ngi fi, def na plus d'un an. Am na yi nga xam ne ki def nañ fi plus d'un an, ba début d'année bi dañ ko fi génnee. Yéen ñi ñu génne yaat ko, ñëw andi ko teg ko fii nii place su jàmbur. Dañuy ñëw andi oto yi di ko réparer sa buntu kër te doo wax. Andi oto yi gaare ko fii, boo waxee ñu naan c'est en face de la maison, fii du sa kër wala fii tali la. Noo mënee gaare oto bu yàqu pendant combien de temps? Ay oto yi yàqu du benn, du ñaar, du ñett, gaare ko koñu jàmbur. Mais déjà là, c'est pas un espace pour atelier mécanique. C'est vrai que ku nekk da ngay daan sa doole, mais franchement métti na. Wax nañ ba sonn, boo waxee ñu histoire yow wala duñ la faale. Andi seeni oto di ko réparer sa buntu kër te doo wax. Oto yaa ngi ni dañ koy réparer, bu ñu paree oto yi fii lay fanaan. Am na yu fiy def ay semaine. Benn oto ngi nii bâche nañ ko fi, ëpp na fi 3 mois te kenn du wax. Dañuy andi oto yi gaare ko sa buntu kër, dem seen yoon. Oto yi nekk fi pendant des mois et des mois, kenn du wax. Am na yu fi am ay at. Métti na nag, nit ñi am nañu problème mu gaare. En plus, c'est pas un endroit fii, c'est étroit pour defi garage mécanique. Dañuy déplacer oto yi jógee koñ ba koñ, ñëw gaare ko sa buntu kër di fi defar ay oto. Bu paree ñu bàyyi ko fi dem seen yoon. Non seulement bruit sonore bi on supporte, mais aussi nañu xam ne ci li ñuy def rafetul. Ñoom ni ñu bëggee am espace bi ñuy garer, nit ñi noonu lañ bëggee am espace aussi pour garer. Franchement métti na. Ñii ñi ku wàcc ngoon da ngay ñëw ak sa coono, embouteillage, yoon bi énervé, nga egsi fi gën a mer. Des fois da ngay egsi, on fait le tour du quartier pour nga mën a am fooy garer. Franchement métti na.
Loolu it beneen la woon. Te yii yëpp source de tension la. Buñ ko lijjantiwul, ku nekk xam fi nga war a yem nga yem fa, wala ku nekk ñu yemele la fi nga war a yem, tension dina am.
Parce que da ngay wàcc sa kër di ko kaas, moom ke nga fa fekk moom itamit di kaas, seen ñeen ñaar ñëpp ngeen jóg, seen xol yi tàng, lu ne mën na faa xew.
Mais Ababacar, baa doole weesuwul ñëw gaari buntu kër jàmbur, mu wax la nga ne ko sa buntu kër bokkul ci sa kër. Même bu dee yoon a ko tëralee noonu, yoon def na lu baa doola. Même bu dee yoon a ko tëral noonu de, yoon def na lu baa doola. Voie publique la, d'accord naa ci buntu kër gi, mais lu bokk ci gétt gi naan ci meew mi, te lu gën a jege gën a yey. Imagine toi man ma jël sa oto, sama oto, ñëw sa buntu kër gaare ko fa. Say jànq wala say mbokk am lu ñuy weer, am lu bàyyee ko ci kaw balcon bi, daanu ci sa pare-brise, yàqu ko, da ngay taxaw ne ma fay ma.
Dëgg la de.
Waaw, du moment où bu loolu amoon noonu ngay def, buntu kër jàmbur nañ ko fa bàyyi. Bu fekkente ne nag dafay sës, mënoo foo gaare, nga ñaan. Boo gisul koo ñaan, boo gaaree ba ñu ñëw di la wax, nga wax leen wax ju neex.
Mais baadoola weesuwul fekk buntu kër jàmbur nga gaare fa. Su ma ko defee baadoola laa, bu ko keneen defee baadoola.
Mais Njaay, lu neex ngay wax nii.
Billaahi.
Kii gaare buntu kër jàmbur.
Waaw.
Ba jàmbur naan ko bu fi gaare, ba muy mer naan ko fa buntu kër daa bokkul sa kër ak yooyu.
Waaw.
Moom ku gaare ci buntu kër mu mer.
Waaw, jeex.
C'est que da ngay def nit loo xam ne yow ku la ko def yow nga
jeex na. Et puis ñu lay tegal ay loi, voie publique la, d'accord naa, voie publique la, waaye nag jege poto lampe taxut am courant.
Déedéet.
Am déet?
Déedéet.
Lu ci nekk dañ koy teg ci yoon.
Naan la ay sa buntu kër fii ak 1 mètre bu rombee moomatoo ko, amatoo ci droit, xaw ma lan maire bi, xaw ma yooyu gars yi bu ñu la bëggee bu ñu bëggee gaare sa buntu kër.
Dañoo Dañoo xamul sax fu sa kër yam.
Loolu lan lay wax? Lan lay wax ay règlement beeg yooyu lañ lay wax.
Ma ne Dañoo xamul sax fu sa kër yam. Nee naa leen bu dee yoon tëral na ko, tëral na lu baa doola.
Di ko la de. Détenu clandestin.
Non, baax yaay dindil bi ñu dem ci bi topp.
Eh, noo woowee kii?
Ah, du ne yaayam dafa baax.
Njaay, lu xew Ziguinchor?
Li fa xew lu doy waar la, Ababacar, mais yamba ji ci dëkk bi. Maa ngi jot message yu kilifa gu mag, nee na moom fa mu dëkk, un supermarché de yamba en bas de chez moi, Ouest Foire.
Supermarché yamba.
Ah, nee na bu yàggu rek am na benn jaaykatu yamba bu ñu fa jam paaka ba mu faatu.
Ñoom loolu moom du fa gëj, loolu moom du fa kii moom, loolu moom du fa gëj, loolu moom du fa gëj, moom du fa gëj.
Ci Yàlla.
Ci diggante kiy jaay ak kiy jënd ak kii, parce que kiy jaay moom day jaay, kiy jënd par yenn saay client la, day ñëw du yor mu leb, yenn saay du fay. Ñoom noonu la ñuy lijjantee seen ay problème. Loolu moom du gëj ci ñoom moom.
Loo ci doole xam leen de.
Loolu moom du gëj ci ñoom.
Ko loo ci doole xam leen de.
Ah, ñun de histoire dañ ñu koy expliquer nii rek.
Nañ teg bii te jóge fi.
Xale bi gars yi doon dóor Ziguinchor ba faf mu mujjee faatu. Waaw, xale bi man sama jarbaat la, parce que man ak yaayam ñoo bokk. Bon, man Yàlla dafa dogal chaîne bi, man ba ñuy yóbbu sàccee sama buntu kër la ñuy romb. Ñuy romb fekk man maa ngi sama biir néeg, ma dégg sàccee, ma génne. Ba ma génnee nag, sama jabar ne ma: "Ah, jaar nañu nii, mais nee nañu sàcc la." Ma daal di delluwaat sama néeg, ma génn, ma daw. Man ma ñëw fekk dóor nañu ko ba mu daanu, ba mu daanu jaaxan. Ba mu jaaxaanee nag, ñoom ñi ko dóor dañoo delluwaat. Mais ba ma yegg see ñëw ba tiim ko, fekk naa fa jigéen yaa ngi ko wër ak xale yi, coolaa ngi ne kur. Ma ñëw, ma ne ko: "Ah, yow mag bu toll ni yow nag ngay def di dem di sàcc ba ñu lay jàpp di la dóor?" Bon, ci la ma ne ni mu tëddee neenu, ci la ma ne man sàccu ma, taf taf laa yore, sàccu ma. Ma ne ko: "Taf taf nga yore, sàccu?" Mu naa ma ne ko: "Waxoo dëgg, da nga doon sàcc." Mu ne ma sàccu ma. Léegi après ci la ma sama benn sœur nekkoon à côté, moom moo doon vidéo nii sax, mu ne ma Sané, ma ne ko na ma, mu ne ma woo leen sapeur. Ma ne ko xaaral ma jël sama téléphone ma woo 18. Léegi ci wax ba may dem bay waaj a woo 18, femme bi ko doon dàq, agent forêt bi ngeen dégg ñuy wax waxam, agent forêt bi ko doon dàq ca la yegg si, àndaat encore ak ñi ko dóor ba pare dellu, mu àndaat ak ñoom ñëw. Ba ñu ñëwee fekk si ma, bañ ma fekk si ci laa leen ne: "Waaw, yéen nag nu mu demee ni?" Femme bi ne ma man maa ko doon dàq. Léegi diggante may nekk di expliquer ak femme bi, ci la bu gur xale góor yi ñëwaat bu ko acheminé fa, fekk moom mu ngi tëdd, bu ko acheminé, ñii ñi ngi yore ay xeer, ñii ñi ngi yore ay yat, am na ku ci yore paaka ku ñëwoon bay xàcc bay jam. Ci laa téye loxo bi, man mii maa téye loxo bi, ma ne ko: "Xam ngeen lan la li ngeen def nii? War leen ko def, yoonu mayu leen li ngeen def lii, war leen ko def." Ci kaw loolu nag ma daal di ne femme bi: "Soxna si," mu naa ma ne ko: "Vous êtes qui exactement?" Mu ne ma: "Moi, je suis un agent des eaux et forêts." Ma ne ko: "Vous êtes un agent des eaux et forêts?" Mu ne ma ne ko: "Mais même bu dee vous êtes un agent des eaux et forêts, le droit ne vous permet pas ce que vous avez fait comme ça." Ma ne ko: "Tout ce foule là, yow yaa ko traîné, parce que yow da nga may expliquer ne ma da nga ko doon contrôler, mu daw, mu yore taf-taf, mu daw, nga jël sa moto nga topp ko. Topp ko boobu, ci yow sa version, ci la nga wax, da nga ne moom daf la coincé nga daanu. Daanu boobu nga jël beneen moto di ko topp, moto boobu tamit mu croisé moto boobu, kooku gaañu, ci la nga wax." Ma ne ko: "Léegi tey yow loolu version yooyu yëpp nga joxe, tey mu ngi nii, kii